Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Seydina Ousmane Ndiaye mi ngi leen di yëgal ni naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo, rafet lu di ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Seen actu du jour dañ koy doore ak appel Layène. Loolu nag ni ki démb ak tey ca nag fa nga xamante ne moom moo di Yoff ak Cambérène, ñu ngay gis rek ñii di fidèles ya daal di wutali rek ngir fekkee bile appel yamook 143e appel. Ñu ngay gis nag bërëb baak na mu yànje daal di weex tàll rek ca col kay nga xamante ni rek ñii di taalibe daal di nañ koy def rek, ku ca nekk daal di utali rek foofa ngir daal di amal appel bi. Loolu nag di wanewaat taxawaay bi nga xamante ne fidèles ya daal dañ koy am rek ci guide religieux yi ak sax na nga xamante ne noonu la ñu daal di fonkee rek bile appel. Ñu ngay gis nag ñëpp daal di utali foofu rek, mu nekk 143e appel boo xamante ni askanu Sénégal ñëpp ñu nga dem rek utali bile appel, muy Murit, Tijaan, Xaadr ak Layen, ñëpp daal di manko rek joxante loxo teew ci bile appel. Mu daal di nekk rek ndamub l'islam, waaye tamit nekk ndamub Sénégal. Des ci appel boobu sax ba tey ak sax ñi nga xamante ne ràññee nañ leen rek ci bile appel, mu nekk ay célébrité yoo xamante ne daal nañuy déplacé wu rek dem foofa. Bokk na ca ka nga xamante ne moom moo di Yaa Awa Rasoul. Gis nañ nag ak na nga xamante ni sax noonu la amale rek bile appel at mee ñu weesu. Loolu nag gannaaw ay critiques yu bëri yu daal di dal rek ci kawam, moom daal nay génn rek briser le silence ci loolu. Bi yoon nag mu mel ni dafa daal di dem rek ba ca guide religieux ma daal di rek fekke bile appel foofa. Mu mel ni nag la mu defoon daaw ni ni mel daal dina koy rek bañ a def ren. Bokk na ci dem rek ca guide religieux ma daal di tamit jéggaluwaat rek ca la nga xamante ne amoon na, waaye tamit daal di rek wanewaat cofeelam ak sax bokkam ci tarix Laayeen bi nga xamante ni sax daanaka ñoom ñoo daal di xewle rek. Mu nekk loo xamante ni Sénégal moom moo ci am ndam, waaye tamit l'islam daal di ci am ndam. Bu ñu jógee ci biile appel, kii di Mame Makhtar Gueye, njiital ONG Jamra, daal dinay génn rek tontu ka nga xamante ne moom moo di Cheikh Yérim Seck. Loolu nag bokk na ca propos yi nga xamante ni sax Cheikh Yérim waxoon na ko rek gannaaw ñu jàppoon ko ca prison ba, ak sax seet si ba nga xamante ne Mame Makhtar daal na koy seet si. Moom nag mu jàpp ne sax ne Mame Makhtar ba mu ñëwee foofu rek ngir bëggoon lu mu xam la rek, gannaaw mu expliqué ko problème ba, dafa jàpp ne kii di Mame Makhtar dafa génnaat dem ci média yi daal di koy rek wili pande. Loolu nag daal di tax ba moom Cheikh Yérim daal di am lu ko métti lool, def ab sortie rek di ñaawlu li ni mel. Ci noonu nag kii di Mame Makhtar xaarul dara ngir génn tontu, muy wax sax ndaam na yaramam daal dinay sutante, waaye nag faaw mu génn tontu ka nga xamante ne moom moo di Cheikh Yérim Seck ca kàddu yooyu nga xamante ne daal dina koy yëkkati. Wax ci Aïda Samb ak albumam ba nga xamante ne mu ngi koy waaj a génne gannaaw séance Écoute ba nag gis nañu rek na nga xamante ni sax noonu rek la ko daal di dundee ak sax émotion, gannaaw muy fàttali rek ñi nga xamante ne moom moo di waay juróom li. Waaye nag am na ab son boo xamante ni sax daf ko daal di rek réservé la kii di le roi du mbalax di Youssou Ndour, daal di ko cay wëy. Son boobu nag moom Aïda Samb mu ngi ko daal di duppee rek Nangu. Ci noonu nag muy expliquer rek son bak la ko wundu, bokk na rek ci wax rek Sénégal nañ ko nangul la nga xamante ne Yàlla may na ko moom Aïda Samb, ndax kat mën na lool la muy def. Loolu nag la daal di junj rek ci bile son nga xamante ne mu ngi ko duppee Nangu rek, daal di cay bàkk sax ka nga xamante ne moom mooy le roi du mbalax di Youssou Ndour. Ñu daal di wax ci Mardi Gras bi nga xamante ne daal dinay am rek ni ki démb. Gis nañu nag gone yeeg ku ca nekk rek col ko ga nga def ak personnalité ba nga xamante ne moom ngay imité, bokk na ci Ousmane Sonko, Serigne Modou Kara, Dip Doundou Guiss ak ñeneen ñoo xamante ni sax daanaka gis nañ ne ñii di xale yi daal nañ leen imité bu baax a baax. Bokk na ci suñu force de l'ordre yi, maanaam ñi yor kaaraange réew mi, ku ca nekk rek daal di rek déguisé wu na nga xamante ni sax noonu nga daal di bëgg rek. Ci loolu nag mu daal di nekk lu rafet loo xamante ni ñëpp daal di nañ koy rafetlu li ni mel. Mardi Gras boobu sax mu mel ni ñii di waa 2S ñoom daal nañuy def rek Mardi Gras, waaye nag version mag ñi lañ ko daal di def. Bokk na ci DJ Kheucha, Amdy Mignon ak Tafa Touré. Ñoom nag dañoo daal di déguisé wu rek solu ay yére yoo xamante ni sax mu ngay valoriser rek lii di culture bu Sénégal, daal di koy def rek def seenub plateau di def ñoom tamit seenub Mardi Gras. Gannaaw Mardi Gras boobu sax, ni ki tey nekk mercredi boo xamante ni sax daanaka suñu mbokk chrétien yi ci lañ daal di door rek seenub carême. Xanaa rek di leen ñaanal un saint temps de carême. Ñu daal di wax ci li nga xamante ne moom moo di anytime yi. Gis nañ nag jamono ji ak sax na nga xamante ne noonu la ko xale jigéen ñi doon defee, mu nekk loo xamante ni sax ñu ca bëri daal nañ koy ñaawlu rek gannaaw yenn ci ay anytime yoo xamante ni daanaka dafa daal di déborder lool. Waaye nag bii anytime ñu daal di gis daal di ne rek tax ñëpp daal di bëggaat anytime, gannaaw ba nga xamante ne ñi nag version bañ ko def ñu ngay teg seeni xasida rek di jàng, mu doon ab exemple boo xamante ni daanaka ku ca nekk rek war nga ca jàngee rek te bàyyi la nga xamante ne moom moo di yenn anytime yoo xamante ni sax daanaka ku ko daal di gis rek da ngay am lu la métti loolu ci rek image Sénégal bi nga xamante ni sax ñu ngi koy yàq. Waaye nag bile anytime doon na loo xamante ni lu ñu war a partager la, waaye tamit lu war a law ba ñëpp daal di koy gis. Série Famille sénégalaise, acteurs yaak actrices yi, complicité ba ñuy dund jéggi na dayo lool. Nag bokk na ci anniversaire bu Simon Penda. Moom nag ñii di artistes yi daal di rek def ab surprise, bokk na ci kii di Bigué Marlo ak sax kii di Soxna Batoor, daal di koy defal surprise rek andil ko ab gâteau moom Simon Penda. Ñu daal di wax ci lutteur bi di Zarko, complicité ba nga xamante ne mu ngi koy dund rek ak kii di soxnaam. Moom nag récemment la daal di marié rek moom Zarko, gannaaw ndam la mu am ci kaw Ada Fass. Mu ngay dund nag mbégteem bu baax a baax en compagnie de sa femme, ñu nekk seen woto rek di déglu Papa Diouf, Superman Love. Des ci Papa Diouf moom sax ba tey, clipam boobu daal dinay nekk première tendance ci YouTube ci kanamu yenn ci ay clip, bokk na ci Wally Ballago Seck ak Dip Doundou Guiss. Waaye nag naka noonu mu mel ni nag moom Wally Ballago Seck, clipam boobu mu ngay garder rek le cap ak sax maintenir rek position am, bokk na rek ci daal di atteindre lu toll ci 1 million de vues. Mu nekk clip ba nga xamante ne moom Wally Ballago Seck daal na koy fësal rek duppee ko Def Ma Ndànk. Demba Guissé daal nay addu ci anniversaire am ak yenn ci ay artistes yoo xamante ne daal nañuy teew, bokk na ci Sidi Diop, Baaba Maal ak yeneen artistes. Waaye nag muy wax sax naan kii di Wally Ballago Seck ñëwul ci bile anniversaire, wuy siwul invitation bi. Waaye nag moom daal di am xalaat bu rafet rek ne kii di Faramaren bi dafa daal di rek occupé, waral sax ne teewul ci bile anniversaire. Ndeye Ndack la ñuy gis noonu rek avec sa nouvelle coiffure. Moom Ndeye Ndack mu nga rek def coiffure bu yees, def fi photo partagé ci li nga xamante ne moom moo di comptam. Waaye nag ñi di followers yi daal nañuy apprécier bu baax a baax lugam bu yees bi nga xamante ni rek moom animatrice bi di Ndeye Ndack daal dina koy def. Wax ci Fanta, la fille de Titi, une belle fille toute ravissante, moom la ñuy gis noonu rek avec sa nouvelle photo mu daal di publier rek séduire ñi nga xamante ne ñoom ñoo safoo rek di ko topp, moom Fanta, la fille de Titi.
Wax ci yenn kàddu yi ñuy yëkkati sax di ko teg ci ay artiste, bokk na rek ci seenub ménage. Ñiy wax sax naan ñii di artistes yi duñu yàgg dara ci seenub sëy, waaye nag kii di Ndeye Ndiaye daal dinay démentir li ni mel, gannaaw ba nga xamante ni moom artiste la bu ñu ràññee bu baax a baax fii ci Sénégal. Mu ngi wax sax naan mu ngi toll rek ci 6 ans de mariage am. Kon nag ñuy yëkkati ay kàddu di ko teg ci deru artistes yi, di wax sax naan duñu ay sëykat, nañu arrêté, ndax kat ñoom artistes yi ndaam sax mënee nañ ci aar bi, waaye tamit bu weesoo loolu seenu ménage xam nañu bu baax a baax nañu koy gérer. Ci artistes yooyu la ñuy des ba tey. Père bu xaar nag mu ngay àddu rek ci yenn ci ay producteur. Moom nag dafa jàpp ne kenn dootu ko utiliser, ndax ñii di producteurs yi ñu ngay am millions di dawal seen woto, waaye nag ñoom artistes yi duñu nangu benn yoon kenn di dox seen kaw. Waral sax ba moom suy déplacé wu di yéeg ci ay bus, ñii di producteurs yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen di war a fay rek di dawal seeni oto yu rafet, moom mu pare rek ne dootul nangooti li ni mel. Waral mu daal di raar bu baax baax ci yenn ci ay série, ndax kat dafa jàpp ne kenn dootu ko utiliser. Kii di Pape Alé Niang, taskatu xabaar bi, daal nay génn rek waxati. Moom nag mu mel ni génnam ca prison ba dafa daal di rek am ay jafe-jafe rek, ndax moom mu ngay wax rek naan des fois dafay daal di toog ci otoom mel ni ku traumatisé wu rek, jàpp ne sax ne à tout moment police mën na ko daal di enlever. Waral nag ba mu daal di xëy dem ci ab vie ngir rek waxtaan ak moom, waaye nag la ko paa ba wax nag bokk na ci dénk ko ay kàddu rek ci sax duggub prison. Mu jàpp ne sax ne ku la dugal prison, jàppal ne ab bàmmeel rek la la defal ci kaw suuf, ndax kat prison dafa daal di doon loo xamante ni lu doy waar la. Muy ñaaxaat rek kii di Pape Alé Niang mu defaat attention bu baax a baax. Waral moom muy dem rek ngir waxtaan ak mag ñooñu, di soxla seen xalaat bu baax a baax, ndax dafa jàpp ne à tout moment rek mën nañ ko jàppaat. Kii di jëwriñ ji ñu dénk wàllum wérgu yaram di Marie Khémesse Ngom Ndiaye, mu mel ni nag triste nouvelle daal dinay dal rek ci kawam, gannaaw ba mu ñàkkee kii di borom këram, mu daal di doon rek lu diis lool. Xanaa rek di ko ñaanalaat bu baax a baax, Yàlla may ko xolub muñ te xare aljana kii di borom këram. Wax ci Sayer Kébé, moom mooy élève ba nga xamante ne ñii di yoon dañ ko tegoon loxo. Lool nag bokkoon na ca lañ ko doon toppee, muy mbirum terrorisme. Ci loolu nag moom mu ngay confié wu rek di wax naka la dundee li ni mel. Bokk na ci def rek lu toll ci 4 at ci prison ba. Moom Sayer Kébé nag plus que jamais déterminé, mu ngay wax rek naan atum 2015 ca la daal di rek def terminal S, waaye nag mu mel ni ca at moomu sax la ko yoon daal di teg loxo rek. Ni ki 2016, 2017 ba 2018 mu daal di sàkkoon rek bind ngir ñu bàyyi ko mu def candidat libre ngir mën a rek passé lii di examen ma, waaye nag mu mel ni dañoo daal di gàntaloon li ni mel. Waaye nag ni ki atum 2019 moom ci la daal di am rek examen boobu ak mention assez bien. Ci loolu nag ni ki atum 2022 mu daal di obtenir rek lii di licence am. Naka noonu mu ngay woy sax di jàng rek ba léegi, gannaaw si nag muy def la nga xamante ne moo di master 1 administration des affaires GRH à IAM, di gën a dëggal boppam rek, di continuer njàngam, di wane ne sax ne moom du bàyyi benn yoon. Diwaanu Mbuur la ñu jëm. Mu mel ni nag as waay daal di rek am lu toll ci ñaari jabar. Moom nag gannaaw mu doon rek topp ab xale bu jigéen bu am lu toll ci 16 at, mu mel ni nag daf ko doon doxaan, waaye nag xale bi nanguwul benn yoon. Moom waaja nag daal di koy mujjee sàkku rek. Ci loolu nag, gannaaw ba nga xamante ne ñii di yoon daal dinañ koy teg loxo rek, moom waa ji sax ci noonu daal dinay rek avoué li ni mel, gannaaw consultation yi nga xamante ne defal nañ ko xale bi rek. Ndaam sax amewul woon ndaw, waaye nag gis nañ ne kii di waaja dafa daal di àgg ca kawam. Bokk na rek ca tribunal ak atte ba nga xamante ne daal dinañ ko cay amal rek. Moom waa ji nag daal dinay nangu rek ne moom moo def li ni mel ca kanamu juge ba. Diwaanu Cambérène, ab camion moom moo daal di saaraan mbëkk ab xale ba mu daal di ñàkk bakkanam. Loolu nag daal di doon lu métti askan wa, ñëpp daal di génn. Koor ba nag ñii di sapeur pompier ñoom ñoo ko daal di jël, waaye Kii di chauffeur ba nag, yoon daal dina koy mujjee teg loxo. Ñu daal di wax ci Ndongo Gueye, moom mooy bijoutier ba nga xamante ne ab moroomu bijoutier moom moo ko faatoon, di wuyoo ci turu Bass Thiam. Loolu nag gannaaw ba moom Ndongo Gueye mu demoon rek doon laaj kii di Bass Thiam xaalisam boo xamante ni daanaka buñ ko xaymaa mu ngi toll ci 14 millions. Loolu nag ngir ay or yoo xamante ni sax daf ko joxoon rek xaalis ngir mu ut ko. Ci loolu nag kii di Bass Thiam, gannaaw ñoom ñaar ñu daal di jàppante rek ca këram, moom daal dina koy rek dóor pompe à gaz ba mu daal di xëm, mu daal di koy xooj rek ba mu ñàkk ba kanam, ba noppi sànni ko ci wetu otoom sax foofa ca diwaanu Cambérène ca VDN 3 ba. Ci loolu nag mu ngi xewe woon ni ki 13 février atum 2022. Moom nag Bass Thiam, yoon tegoon na ko loxo rek ba daal di sax jàpp ne moom moo defoon li ni mel ni ki 22 février 2022. Benn at daal dinay jàll rek ci li ni mel, mu mel ni dossier ba daal dinañ koy sulliwaat. Jeexale wàllum tàggat yaram, CAN U20, mu mel ni gaynde yi Sénégal daal dinañuy wulli wulli yu métti ñii di Mozambique 3 bal ci 0, ba noppi rek qualifié ca quart de finale ya. Kii di Pape Amadou Diallo nag moom moo daal di def rek ab doublé. Mu mel ni gaynde yi Sénégal nag gannaaw Nigéria daal dinañuy daan rek ñii di Mozambique. Ni ki démb Ligue des champions, Liverpool ñii di Real de Madrid daal dinañ leen humilier, waaye nag mu mel ni départu Sadio Mané ca Liverpool ba tey ñii di supporters ya ñu ngi koy jooy, ndax kat jàpp nañ ne kii di Sadio Mané ba mu fa jógee ba tey Liverpool ci ay difficulté rek la ne. Waral nag ñu jàpp ne ni ki démb sax moom bu fa desoon ba tey rek dina demee neneen ci sax humiliation ba nga xamante ne ñii di Real de Madrid daal dinañ koy def Liverpool, wulli ko 5 bal ci 2. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, lii lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.